Mooy doomu réew mi moo ko moom. Te man li ma gëm mooy li doomu réew mi moom, moom la sénégalais war a di jàpp di ko consommer pour mu gën a law, gën a yokk, ba nga xam te nii dinañ fexe créer ay industrie yoo xam ne ci biir réew mi la nekk, nga xam ne ceeb beeg diwleeg lépp ci lañ koy réew mi lañ koy liggéeyee. Ñu ñaanal ko Yàlla suñ borom ubbil koy buntam ba mën a am loolu ci biir réew mi. Vraiment di nuyu tamit King Boisson, nga xam ne andi na benn produit bu bees mooy King Café, di vraiment boisson bu am solo bu neex wax dëgg Yàlla. Di leen sant ñoom it, ndax lépp lu Ndiaye Production def rek toujours ñoo cay jiitu. Di ci gërëm ku mel ni Catalina, suñu xarit, suñu sœur, suñu lépp wax dëgg Yàlla. Ñoo am ay relation yu am solo, di ko sant bu baax. Di sant tamit groupe Ndiaye frère mooy Global Business. Vraiment ñoom it gis nañ bu ñuy liggéey tout le temps dañ ciy jàpp ñoom it, ñoom El Hadj Mbengue jiite kook ñoom Mame Fatou, wax dëgg Yàlla. Amuñu seen fay ci taxawaay bi ñuy taxaw, ndax bu ñu neexoon bu ñu soxlaa ñu ne ñu déedéet lii làmb la, lii liggéey la, mais heure bu ñu taxawoo ñu jàppale ñu. Kon dañ leen sant bu baax di leen gërëm. Di sant Sowru Fall ci njiital menacé yi ak ki nga xam ne mooy Matar Ndiaye, di sama mag di sama xarit, nga xam ne lu ma ne moo cay jiitu. Di leen sant bu baax, di sant menacé yépp nag. Di sant Père Thiam bi nga xam ne moo fi teewal CNG. Di sant tamit ku mel ni Malick Ngom, ndax liggéeyam am na solo trop. Gis nañ bi mu ñëwee léegi commencé na liggéey wax dëgg Yàlla, mais jàmbaar la. Ndax ku ne xam na ne làmb ni mu demee dafa xaw a metti, mais dem na ba xam loolu, ubbil promoteur yëpp ay buntam comme ni ko président doon def, Bira doon defee, pour ku ñëw rek sa saafara faju. Te yaakaar naa loolu moo tax ñu teg ko fi. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci ouvert boobu mu am, ubbeeku boobu mu am, ndax làmb moom ubbeeku rek mooy tax nga mën koo yor, te gis nañ loolu ci moom. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di sant tamit Baye Góoram mii nga xam ne nii wax dëgg Yàlla ñoo bokk Bawol bokk lépp, loolu su ma xewlee day teew, dañ koy sant di ko gërëm. Di wax ne Lamine nag comme li ñu wax rek.
Léegi Ndiaye, li nga waxoon ndax yaa ngi ci mbër bu gën a mobilisé trophée bi?
Waaw waaw, non, mbër bu gën a mobilisé am nga 10 saaku ceebu Sador yoo xam ne ñu ñoo la koy jox.
Mais grand combat bokku ci.
Non, ñëpp ci lañ bokk.
Ah.
Mbër bu gën a mobilisé am nga 10 saaku ceebu Sador, ñun ñoo la koy jox.
Rek ngeen bëgg.
Bépp mbër bu gën a mobilisé su boobaa dina ànd ak yow Lamine dem ci Baye Ndiaye mii mu jox ñu diw, mu jox ñu ceebu Sador, ñu jox leen 10 saak ceebu Sador. Ki ci topp am na 5 saak, ki ci toppaat am na 3 saak. Nañ ko calculer nag, loolu dañ koy bàyyi ci loxo presse bi ak yow. Su ngeen ko calculer daal ba ne ñii la, dinaa ànd ak yow ñu dem ci Baye Ndiaye mu jaay ñu Sador, ceebu Sador bu baax, ñu jox ko mbër yooyu incha allahu rabbi. Ndax nag wax dëgg Yàlla ku lay jàppale da ngaa war lam lay jàppale nga dugal sa loxo yow it. Kon daal mbër yaa ngi noonu, ku ne neex ku ne def lu la neex nag. Waaye daal ku jiitu moom am nga, ku ci topp am nga, troisième bi am na, ci troisième bi la yem. Kon yaakaar naa loolu leer na.
Xaadim Anta yaa yor constat bi.
Ñu nit loolu waruñu ko, dañ koy bàyyi presse bi ci loxo Lamine lañ ko teg ak ñoom Fatma Dia, ñoom ñoo koy gérer. Niñ ko gérer rek baax na. Beneen bi ñu wax ko comme li fi xew, wax dëgg Yàlla kenn du ko rafetlu, ndax Sawru Fall la ngi ni toog mooy manager Mor Kankang, ñun njëkkuñu ko fi. Li tax njëkkuñu ko fi mooy respecter engagement yi nga xam ne moom la jël moom menacé mi. Wax dëgg Yàlla bi ñu ñëw fi lañ ko fekk mu toog di xaar mbërëm. Bay ci démb nag signé nañ ay avenant fii CNG pour signature contrat bi. Benn contrat spéciaux moo nekk nii. Contrat bi ko lié mooy signature contrat bi entre Mor Kankang ak Boy Diop 2. Li ñu ci lié mooy képp koo xamante ne nii def nga ñëw nga amoo ci benn problème, mais ku ci ñëwut am na ay daan yoo xam ne dina tegu sa kaw. Ñun nag yaakaar naa liñ ko fay menaces yoo xam nañ ko ay dizaine de millions la, du ay caaxaan. Biñ koy fayit wax dëgg Yàlla ci ñu ànd liggéey lañ ko tegoon. Am na beneen contrat tamit bu bokkut ak bii. Contrat bu ci ne manager moo ko signé, équipe am engagé wu, ndax bi ñuy joxe avance bu njëkk bii am na beneen contrat bu bii.
Lii contrat sponsoring la.
Non, lii contrat sponsoring la bi nga xam ne moo ñu lié ak CNG ak ñaari menacé yi ak ñaari mbër yi. Am na beneen contrat boo xam ne moo lié promoteur bi ak menacé bi ak mbër mi. Te biñ koy signé menacé baa ngi nii toog, duma bàyyi ma fenn. Moom mbër mi dafa yebal ñetti nitam ñu ñëw toog càmbar contrat bi ba mu leer nañ ci seen bopp ba xam li ci nekk yépp, ñu signé ko dem. Li ci yoon wax nag dañ koy topp ba mu jeex, ndax ñun dañuy làmb jël suñu ay millions di koy def, kafuñu ci réewuñu ci. Ku xam Ndiaye Production xam ne ci lim nekk du ci jóg, moo gën a wow la nag, gën a dëgër bopp, te ci combat bi lañ koy xamee. Lépp lu ma ci yoon may dinaa ko jël, ñoom lu leen ci yoon may ñu jël ko. En tout cas man foofu laa ko teg, amul lu ma koy wax, lu ma ko wax nag tooñ ko, ndax damaa signé contrat ak ñoom. Contrat ma signé ñoom li ma ci war dinaa ko def, ndax pour ñu def signature contrat bi xaalis bi weex tàll la ñuy génne pour def ko. Partenaires yi génne ay xaalis bi weex tàll defar ay blouson pour jox mbër yi, nga luyee lépp pour teg lépp loo fi ne da nga koy fay, ñëpp ngay fay. Loolu nag bu ñu koy def pour mbër yi moo tax ak jaay nga xam ne dañoo am confiance ci ñun pour jàppale ñu muy partenaires yi.
Loolu nag bu ñu koy def, mbër yi ñoo tax ñu koy def, waaye defuñu ko pour ñu presse bi toog fi ak ñun menacé yeeg ñun gars yi ñu toog fi, déedéet, mbër yee tax ñun ñu koy def. Kon nag mbër bu ne da ngaa war a xam li sa cër ci loolu nga def ko. Ñun nag duñ xas benn mbër, duñ wax benn mbër kàddu bu teggu newul, waaye li am solo mooy li ñu liyee xam nañ ko, te ñun suñ position duñ ci arrière, ndax ku ñu ñaan duñ la may, jëru nga ñuy ñaan. Li ñu war daal mooy nañ ko def entre contrat bi ñu liyee ak ñoom. Après luñ ci bëgg amul problème, ñun moom su libre am nañ jot fu ñu bëgg ñu dem, amul problème, mais li war dañ ko def la kooku moom c'est clair waaw.
Nga ñëwaat ci prix bi ak.
Waaw, prix billet yi moom comme ni ñu ko waxee rek, ci kaw 3000 francs la, ci suuf nii mooy rouge bi, suuf fi rouge bi nekkoon moom mooy fii dër bi nekk léegi 5000 francs lañ ko def. Loge ak annexe bi ñu boole ko def ko 15 000 francs. Loolu lañ def billet yi, te jàpp naa ne vraiment billet yi war naa jaadu, ndax champion yi koy bëree jar nañ lu mel noonu, jar nañ sax billet bopp loolu. Mais nag comme ay xale lañ ñoom ñëpp, li gën mooy ñu def ay billets yoo xam ne ni vraiment ñëpp dañ ci mën a gis seen bopp. En tout cas dinañ ci waaj lu am solo, ndax kon drapeau Ngaaka Blindé la, te yaakaar naa Ngaaka ak son bu bees bi am naa yaakaar incha allah dina wone boppam ci biir stade bu neexee Yàlla yonent bi. Am na yeneen innovation yoo xam ne tamit dina ci am, mënuñu koo wax ndax ñun moom suñuy surprise xam nga ko, dañuy xëy rek génn nga xam ne génn nañu. Loolu daal la ñuy wax. En tout cas daal ñu ngi sant ñëpp. Non, bi yoon li ñuy def mooy gën a garaaw loolu. Waaw, non, bi sëñ Fall li ñuy def mooy gën a garaaw loolu. Di sant tamit Jamaïcain mi Modou Parcelle ak président école de lutte Waalo, suñu frère Siga John, suñu jigéen nga xam ne moom vraiment suñu jigéen la, suñu lépp la, nekk ci Ndiaye production, vraiment di ci sonn bu baax. Grand Cheikh Mbacke ñaa amuñu fayam. Ku mel ni Dieye production gis nga ko sànq fi la yendu, wax dëgg Yàlla toog fi ak ñun ba signature bi sori, mu ne dafa am fu mu war a dem, mu jóg dem. Di sant tamit ku mel ni Cheikh Mbacke ñaax nañ ko léegi, ñoom organe Moustapha Mbeng, ñoom jëw ñu leen sant, ay Tafa, ay Maas, ñoo dañoo bokk ci ñoom. Xaalima da Sekk wax dëgg Yàlla fan yëpp mooy mu ngi ci liggéey bi di ci jàpp bu baax, di jàpp groupe Kewel Info bi yëpp, wax dëgg Yàlla leen sant ñoom ñëpp. Di sant nag sama Cheikh Sey, sama patron, nga xam ne moom mooy suñu patron, mu ngi ne taxaw ànd ak mbay moom mbay vraiment ñoom Auguste, di leen sant bu baax ndax gis nañ liggéey bi ni ñu ci taxawoo, vraiment di ci jàpp. Di sant équipe bu Ndiaye production bi yëpp, bàyyi ñu kenn, di wax ne am nañ mbégte. Yande Diop suñu mag la, moom mooy suñu lépp, wax dëgg Yàlla lépp lu ñuy def moo koy jiital, suñu affaire yi xawee tàng sax mooy ñëw calmer, gérer ba mu jaar yoon. Kon daal vraiment ñu ngi sant ñëpp. Di sant nag kenn koo xam ne nii moom xam nga ne ko spécial la, muy Jiiri si la ba ji Tarkinda, nga xam ne moom vraiment suñu xarit la, suñu rakk la, néegul Sénégal mais mel na ni mu ngi biir Sénégal, ndax li muy def ñu ne Sénégal sax ñun amuñu jot gi, mënuñu ko. Wax dëgg Yàlla ku mel noonu nag dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di wax ne ñëpp ñu ngi jox rendez-vous incha allah dimanche le 22 décembre fii ci Arène Nationale. Di wax it dimanche bi di ñëw Jamaïcain mooy tëgg ci diggante ki nga xamante ne nii mooy Siteu bu anti ak Baye Mandiaye numéro 2, muy combat bu neex bu am solo. Di woo amateur yëpp incha allah dimanche bu neexee Yàlla yoon wi ñëw fa. Bu ñu jógee dimanche foofu, Baye Ndiaye ko nga xam ne mooy def signature contrat fële ca 2STV, muy Gris Bordeaux ak ki nga xam ne mooy Sarko, di combat bu neex, di plateau bu riche. Di wax ñëpp gars yi ñu bàyyi ko xel, di ko suivre incha allah, ndax incha allah dina neex trop bu neexee Yàlla.
Jërëjëf Fallou Ndiaye.